Jërë ngeen jëf. Tàcc yu rëy yi waa FMI tàccu Sénégal mi ngi riir ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Enquête, Témoin, Direct News, La yéenekaay, Vox Populi ak L'Observateur, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ne Fonds monétaire international nee nañu yoon wi réew mi jël ci wàllu koom dal nam xel. Ubbi L'Observateur, revue annuelle bi waa FMI baaxoo at mu nekk bu ren bi, yéenekaay bi nee nañu lañ ca wax moo di gongo doonte croissance économique bu réew mi wàcc na ba yegg ci 4,5%, terewul am nañu yaakaar ci ne déwén di 2023 yëf yi dana yéeg ba yegg ci 8,7%. Enquête dina kaay nañu note bu baax la mission bu FMI noté Sénégal. Xamle nañu ne lii di recette budgétaire yi dem na ba yegg ci fu kawe woon joxti. Direct News jàppee ko poñ yu baax yu suñum réew di Sénégal def ca kanamu FMI. Wax nañu it ne bu ñu jëlee recette yi, dépenses yi jëm ci wàllu subvention yi jóge nañu ci 300 milliards dem ba ci 700 milliards ak 50. Vox Populi nañu ki jiite mission bu FMI bi di Edouard Gemayel nee na économie bu Sénégal alhamdulilah bu ñu ko méngalee ak li xew ci yeneen réew yi Afrique yi. Lii di cash transfert bi ñu fi doon def, Vox Populi nee nañu waa FMI sàkku nañu ci kilifay Sénégal yi ñu fexe nu ñu ko doublé déwén ak jàmm. Subvention yi ci 350 milliards ñu fexe nu mu yeggee ci 450 milliards. Yeneen 143 commerçant, Libération nee nañu convoqué waat nañu leen ca direction du commerce. Ay contrôle yu ñu doon def démb ci lañ leen jàppee ndax dañoo respecté wul wàññi gi ñu santaane ci prix yi. 400 contrôle ak 19, journal bi nee nañu gaañi def nañu ko démb. Ñoo ngi woon ci diggante Ndakaaru, Pikine, Géejawaay, Kër Massar ak Tëngéej. Sisir nañu ci ñoom commerçant yi lu ëpp 60 tonnes yi suukar ak benn, 10 tonnes yi ceeb ak juróom ak lu teg, ak lu ëpp 2 tonnes yi sungu fi meew. Le Vrai journal nañu wàññi gi ñu bëgg ci njëgi bu ñu ko patam patamee du sotti. Xëy na xel mën naa nangu njiitu réew Macky Sall jëli mesure ngir yëf yi woyof ci askan yi, waaye nañu ko def joo gis nañu ko wax a koy jiitu. Bu ñu bëggee weñ loxob détaillant yi ngir ñu wàññi njëg yi te wàññi wuñ loo grossiste yi, ñoom détaillant yi fa ñuy mujj moo di jëndee 10 jaayee juróom, te bu boobaa mën nañoo dem sax ba yegg ci bañ di jëndeeti ci grossiste yi, te bu boobaa pénurie mooy am ci réew mi. Walf Quotidien di laaj ci xëtam mu njëkk waa UNACOIS fan lañu fare ne état bi jël nay mesure am ne nañu wàññi njëgu dund yi, yenn ci commerçant lànk kandaara ne duñu ko def bay daanaka alamaan fekk leen ci. Moo tax journal bi bëgg a xam lu ci taxawaayu UNACOIS. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Soleil national. Li mu ñu xibaar ci xët mu njëkk moom yéenekaay bi moo di sunum réew di Sénégal toll na ci jamonoy bracelet électronique. Démb ci la ñu dalaw centre bi gàlloo surveillance gi. Yéenekaay bi nañu liñ ci bëgg moo di wàññi mandat dépôt yu bari yi ak it ñi ñuy denc ci kaso yi ñu fay toog diir bu yàgg di xaar seenub àtte, mu di longue détention préventive. Yéenekaay bi xamal ñu ne 1000 bracelet électronique jot nañoo jàppandi, am na it yeneeni junni yu ñu commandé. Source A di ñu leeralal ci xëta mu njëkk yan xeeti détenu ñoo mën a takk ci bracelet électronique yi. Marathon budgétaire bi war a am ci Assemblée nationale ay waxtoo ci des. Sud Quotidien nañu suba ci alxames yi ci lay tàmbale, ay ministre war a jaar ci Assemblée nationale ngir ñu wotal leen seen budget. Sud jàpp ne marathon budgétaire ren bi du yomb ndax ni Assemblée nationale bi tëddee, bu opposition parlementaire bi deful wax waxeet. Sud Quotidien nee nañu ministre bu taxaw ci seen kanam ñu war laa wooteel sa budget da nga fa daj dëgg. Mamadou Diagne Sy Mbengue validé na troisième mandat bu Macky Sall. Journal La Tribune moo ko bind ba dañuy wax ne moom meerub Tivaouane ba woon doon jamono ji directeur général bu SNHLM, ba ñu ko invité keroog ca télévision bii di 7TV, fa la waxee ni sikki sàkk amul ci ne Macky Sall am na sañ-sañu laajaat beneen mandat, ndax li constitution réew mi di tere moo di ko def lépp ñaari mandat yu 5 at, te président Macky Sall benn mandat 5 at la defagum, dese na ko beneen. Bés bi Le Jour xëy dikk ak ñun ci ay diplomate Sénégal yu nekk ci bitim réew te nekk ci jaaxle. Ubbil yéenekaay bi, lii sookee jaaxle gi moo di seen indemnité de logement la ñu jotagul, daanaka def na 2 weer ci weer wi. Fa ñu jëm nag, Bés bi Le Jour nee nañu moo di ñu xëy bés dégg ay ambassadeur ak ay consul yu Sénégal yu seeni bailleur génne. Li leen gën a yokkuk jaaxle nag, yéenekaay bi nee nañu mooy li ñu déggagul ba fii ministre affaires étrangères ci mbir mi. Mbir meneen mu yéemeti mu xeweti ci réew mi, yër leen xët mu njëkku Les Échos, mi ngi ñuy xamal ne ca Dalifort fa la xewe, mu di benn xale bu jigéen buñ naan Maymuna, dañ ko mayeb sëy. Xale bu jigéen bi bëggul sëy bi, yaayam bëgg ko forcé ca sëy ba, tax xale bu jigéen bi xaru. Insecticide bi ñu naan Baytox, Les Échos nee nañu moom la xale bu jigéen bi naan faatu.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm yéen it mbokk yi àndoon ak ñun ci xibaaru 8 heures yeeg RFM. Ngir luy génne ci kaso bi na mu gën a gaawee Pape Alé Niang moo waral journaliste yi Sénégal takku daana ko tàmbale tey ci kanam tuuti ci suba gi ca maison de la presse bi ñu duppee Babacar Touré akub rassemblement di ndaje mu yaatu. Ginnaaw ëllëg àjjuma ñu amal ab dox ngir rek di sàkku ñu génne ko moom Pape Alé Niang, tuuma yi nu ko toppee ci wàllu wasaare xibaar yu wérul ak ay secret, naka noonu wax luy mën a yëngal réew. Loolu lépp presse bi Sénégal jàpp ne du dara lu may pexe nuppiloo tëj gémmiñu taskati xibaar. Wàllu xibaar bokkoon na ci it jëy jëwoon ci ki département bu Mbour, procureur la mu sàkku ci ñeent ci juróomi garde corps Ousmane Sonko mooy 2 ati kaso yu ñu tëdd benn ba 6 weeri kaso yu muy tëdd it sàkku na ko ci Oumar Ndione. Oumar Ndione kenn la ci ñuy dëkkee foofu ca Ciki, waaye dogalu tribunal bi moom 29 novembre lay wadd, 29 fan ci.
Ci weer wi, drogue bu takku 300 kilogramme yamba bu douane bu Nioro teg loxo ca frontière ba diggante Sénégal ak Gambie, valeur u 24 ci million. Ni ko Abdoulaye Diassine Diallo waxee, jàpp nu ña doon bëgg rawale loolee ne yamba, waaye moom marchandise ba rëcc na leen. Xibaar yi bokk na ci météo na muy dànkaafoo baykat yi Sénégal. Nawet bi jeex na naam, macha Allah, waaye nanu wéy di baxel ak fagaru, ndax mënees na dund ay ëgg yu ñëw yàqas lëf ci tool yi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal saa su ne jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jox ndaje incha Allah ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñuy waxtaanee kaso yi nekk ni, waaye lam bi nga xamante ni nguur gi jógtee na ko ngir di ko takkal ñenn ñi nekk ci wàllu inculpation bu leen topp di xaar seen ab àtte, ca du jar leele di leen sànni xër ci kaso yi, ñu daal di leen takkal lam yooye ak surveiller ngënee lii, waaye te détention beek anami dundin wi ci biir kaso yi, condition yi lu mat a waxtaane la. Ñu ngi ciy xaar Seydi Gassama bu Amnesty, waaye El Hadji Daouda Mine di ubbee Babacar Touré ngir luy génne ci kaso bi Papa Alé Niang, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ko daal di teg loxo bu baax léegi. Ñu fàttali ni tuuma yi bokk na ci lu jëm ci wàllu denc document yoo xamante ni daal yu secret la, ak it yoo xamante ni siiwal gi mën na daal di jur ay rëq-rëq ci kaaraangeem réew. Wasaare xibaar yu wérul bokk na ci tuuma yi, waaye ñu jàpp ne presse bu Sénégal naatangoo yi dañu gis ne daal du leen lu may pexey nuppiloo tëj gémmiñum tasam xibaar, waaye nag dara firndewu ci waral lii di mobiliser gi. Kon ci kanam tuuti la moomeem ndaje ci maison de la presse. Fàttali ne àjjuma ginnaaw ëllëg dina am ab dox ba tey jii ngir luy génne ci kaso bi Papa Alé Niang. Ñu des ci wàllu yoon ba tey ak mbir ma woon ca Cikki, fitna ga fa woon. Procureur bu Mbuur démb ca tribunal ba, moom la mu sàkku ci ñeent ci juróomi garde corps yu Ousmane Sonko mooy 2 ati kaso yoo xam ni benn ba dañu koy tëdd. Daal dina sàkku 6 weeri kaso ngir Oumar Ndione, moom kenn la ci ñi dëkkee foofu ca Cikki. Dogalu tribunal bi nag 29 ci fan ci weeru novembre bi lañu koy xaar. Soxna Ndeye Mati Dieng.
La xewoon ca Cikki, dogal bi ci juge bi jël 29 ci weer wi la ñu ne la koy xamle. Talaata jële kon, comme nañu ko waxee woon, lu war a tolloog 18 waxtu, ñi leen ñu tudd ci bile mbir di layoo. Gannaaw ba ñoom ñëpp waxee nag, procureur bu Mbuur bi di Mamadou Diop dafa sàkku ñu daal di daan ñeent ci garde corps Ousmane Sonko yi ñu jàpp, ba mu des Modou Diaw mi nga xamante ne dafa jàpp ne amul kenn ci ñi nga xamante ne tooñ nañu leen ku ko xàmmee ci kanamu juge bi. Ci noonee kon muy sàkku 2 atu kaso yoo xamante ne benn bi la ñuy tëdd ci ñeent yi des, ak benn atu kaso boo xamante ne 6 weer yi lay tëdd ci Oumar Ndione. Avocat yi nga xamante ne ñooy layal ñi jàpp ne dañ leen tooñ, 10 million lañu daal di sàkku ngir ñu jox leen ko ndàmpaay. Ñi nga xamante ne nag ñooy layal waa kër Ousmane Sonko yi daal di laaj rek 50 million. Oumar Ndione nag moo njëkk a taxaw ci kanamu juge bi. Li mu xamle moo di ne garde corps yi la ñoo ko daal di dóor ba gaañ ko. Ci noonee sax mu daal di xàmmeliku ñett ci ñoom, boole ceeg di weddi bépp tuuma boo xamante ne teg nañu ko ci kawam. Waaye ñaar ci ñi nga xamante ne ay seede lañu dañu ko daal di weddi, Youssoupha Cissé ak Ibrahima Faye. Ibrahima Faye moomee nga xamante ne sax li mu xamal juge bi moo di ne kii di Oumar Ndione xamaloon na ko 2 fan avant Ousmane Sonko di ñëw ci ki ne bés bu fa ñëwee dina fa dem ngir daal di saboter bi li nemmeeku tuur. Garde corps Ousmane Sonko yi nag, bi ñu leen laajee, dañ ne ñoom defuñu lu dul daal di delluwaat jëli seen caabi ginnaaw bi ñu leen sànnee ay xeer. Seeni avocat gis ne anam gi nga xamante ne jëfandikoo nañ ko ngir xàmme ñi defoon bi la jëf ca ci ki nekkul li nga xamante ne moo gën. Li ñu war a def moo di daal di teg ñu bëri te niroo ñi jàpp ne dañ leen tooñ, wane kan la ci ñoom.
25eeli championnat d'Afrique bu handball ñeel jigéen ñi, Sénégal nag war a daje tey jile ak waa Égypte. Jongante boobu mu ngi war a am 7 waxtu si ngoon bu tegalee 30 simili si Dakar Arena nekk Diamniadio. Ñu fàttali nag ne gaynde jigéen ñi mbir yi demoon na bay neex, ndaxte door nañu Madagascar, door Côte d'Ivoire, balaa ñoo dajeek waa Cameroun, ñu door leen 28 à 27 si groupe C bi. Lii nag tax ñu ñàkk li nga xam ni moo di première place bu groupe boobule. Gaynde góor yi nag ñoom yegg nañu sa Qatar ba amal seen ñaareelu séance d'entraînement di ab tàggatu. Lii nag ñu ngi ko amal si Doha Arena bu Doha. Ñoom nag bile séance d'entraînement ñu ngi ko def à huis clos, maanaam amul benn journaliste boo xamoon ne teewoon na fa. Te Sénégal sax war na tàmbali match bu njëkk ak ñi nga xam ne ñoo di waa Pays-Bas. Boobule match nag, balaa moo yegg si, ñoom démb daal nañu xam ku si nekk numéro bi nga war a sol. Ñu jàpp ne Edouard Mendy bi yoroon numéro 16 mooy yor fi mu toll ni numéro 1. Sadio Mané nag dafa des ak li nga xam ne moo di numéro 10 am. Ñu ànd si leeral yi ak Aïssatou Marona.
Ni ko ñu bëri doon xaaree, équipe nationale bu Sénégal léegi xam nañu joueur yi ku si nekk numéro bi ngay sol ci Coupe du monde bi xew ca Qatar. Ci lu amul mbetteel, Sadio Mané mooy sol numéro 10, Ismaïla Sarr numéro 18, Idrissa Gana Gueye 5. Waaye am na coppite yu am, Ndax Edouard Mendy mi nga xam ne ba mu ñëwee ci équipe bi ba tey numéro 16 la daan sol, bi la yoon moom lañ jox numéro 1. Abdou Diallo jógee ci 22 di sol léegi numéro 4. Latéral bi di Youssouf Sabaly mooy sol numéro 7, moom sax la ñu bëri jàpp ne mooy surprise bi. Boulaye Dia mi doon sol numéro 9 léegi da koy jox Iliman Ndiaye, moom mu jël numéro 21. Yeneen joueur yi ci des nag amul coppite. Ismaël Jacob 2 lay sol, Formose Mendy 11, Pathé Cissé 16, Nicolas Jackson mu sol 25.
Si yooyu les joueurs nag, jàpp leen ni 25 fi mu toll nii ñu ngi fële sa Qatar, ba mu des kenn rek mu di Sadio Mané, nga xam ni nag dafa amoon ab gaañu gaañu ba tax moo war a def benn examen di IRM dibéer gi ñu jëm. Li nag di firndeel ni rek Sadio Mané di football match bu njëkk bi Sénégal war a jonganteek ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pays-Bas, te nga xam ni fa la Virgil van Dijk nekkoon ab natango Sadio Mané ca Liverpool. Si France nag, ki nga xam ni moo di attaquant bi di Christopher Nkunku dafa daal di forfait, maanaam du mujjee football li nga xam ni moo di Coupe du monde bi. Li ko waral nag, dafa am benn gaañu gaañu démb bi ñu doon tàggatu. Moom nag mu ngi dalanteeg ki nga xam ni moo di Camavinga, di ab doomu France di football fa nga xam ne nag moo di Real de Madrid. Li nag doon beneen forfait si ñi nga xam ni ñooy ndaw yi Didier Deschamps di tàggat. Ñu jeexal ak championnat d'Afrique jeu de dames, maanaam damier. Sénégal nag war a dem fële ca Bamako di si Mali. Championnat bi nag mu ngi war a tàmbali 18 si weeru novembre bi ñu nekk. Su Sénégal war fa am ñett ñu ko fay teewal, bokk na si Ndiaga Samb ak ki nga xam ne nag moo di Bassirou Ba wala sax Abdoulaye Der. Dañu ànd déglu ki nga xam ni moo di Adama Gueye, di président Fédération sénégalaise de jeux de dames.
Sénégal dina participer ci championnat d'Afrique yi di am di 18 ci jongante ba am ca Bamako. Dinañ yóbbu ñetti athlète nag, ñaar yi ñoo jóge ci championnat national, kenn ki mu Ndiaga Samb. Dafa am benn clause bu am ci réglementation particulière Mali, moo maanaam bépp joueur boo xamante ne participer nga ci ñetti World Cup yu FMJD, dont deux ci biir Afrique, boo amee plus 2 points en moyenne di nga bokk. Ndiaga Samb bokk ci loolu, moo tax moom ak Abdoulaye Der mi jël deuxième ak Bassirou Ba mi jël troisième championnat national ñooy représenté Sénégal fële ca Bamako. Suñu ambition nag, ñun bu ñuy ñëw Afrique amuñu ñaari ambition, benn ambition la ñu am, mooy jël première place bi. Li benn ambition bi ci topp moom mooy au moins placé ñaari joueurs ci africains yi war a qualifié pour championnat du monde bi di ñëw déwén. Préparation bi moom jaar na yoon, mënuñoo am préparation bu gën bi ñu am actuellement nii, ndax joué nañu pendant 8 jours à le championnat Sénégal fële ca Louga, te partie de haute facture lañ fa amoon. Donc joueurs yi actuellement nii ñu ngi ci digg doole préparation quand même. Ministère li ko warloo ak ñun def na ko ba mu mat, donc li des rek mooy dem jongante et puis gàddu ndam li, bokk jël première place bi, ba pare placé beneen deuxième joueur bu qualifié au championnat du monde en 2023.